بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر، ولتعطفا بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bokki jullit yi ni seetaan ak yi ni déglu, nu ngi leen di nuyu ci turu sang bi, Serigne Ahmed Khalifa Niass. Sama baay laay roy, sama yaay nee na ma mësul dégg sama baay wax Baay Ñas wala Ibra. Sëriñ bi rek, sëriñ bi ñëw naam, sëriñ bee ngi feem, sëriñ bi tukki naam, nàngam. Waaye dafa am ñu Yàlla dénk ñu ñàkk xel ba président de la République nee nañ man duma ko wax président Macky Sall laa koy wax. Kon day loola Yàlla jox la, kon waruñ la koo wooyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nana anzilu naasa manazilahum, dee leen ooyee nit ñi seen garaat bi leen Yàlla jox. Moom nag mal placé laa lool, waaye maa ko gën a xam kii konk. Ku ko koo xamee ne këla gën a jublu wët yi, fuñ tudd mu sànni loxo, kooku la gën ci moom. Loolu day baadoolo mënu ko. Man mii defuma ko, man waa Ndar laa. Ndar ndar boo ko joxee 1000 yónnee ko du kontaan. Day toog ba am 3 fan mu yónnee leen, ii dama ko fàtte woon. Boo sañsewut, ñàkk sañse ba dañ la koy fay. Loolu moo tax wa in aaqabtum fa aaqibu, buñ ko waxee it baax na. Yàlla nee na bu la nit dóoree fayul. Moo tax benn diine chrétien nee na nun diine chrétien yi ñoo gën diine lislaam. Ñu ne lu tax? Mu ne daf nañu bu la nit mbéjee jàllar bi ko benn lex bi nga jox ko ko mu dóoraat. Yéen ngeen ne wa in aaqabtum aw fa in aaqabtum fa aaqibu. Kon ñoo leen gën le. Mutawalli Shaaraawi di sama sëriñ tontu ko ne ko boo gisee Yàlla ne ku la dóor na nga fayu, ñaari façon wu nit moo am. Nit koo xamee ne tant que fayuwut xolam du sedd, kooka bu ko Yàlla ne muñal bañ a fayu, kon Yàlla tooñ na, te moo ne inna Allaha la yazlimu naasa shay'an, waaye walakinna naasa anfusahum yazlimun. Ñoo ak koo xamee ne moom mën na ñàkk a fayu. Moo tax ki nga xam ne boo ko waxee dara mën na ñàkk a fayu, ñooña catégorie googu Yàlla waxu leen. Waaye catégorie gi Yàlla naan wa in aaqabtum fa aaqibu, mooy da nga dégg sax mu ne loo ko bañee, mu ne suma maamaati maam, dégg naa dafa maamaati maamaati maamam, maamam dañoo jubóowutoon. Yow loolu ci sa wàll. Moo tax wàll yi bañe Alquran tere ko. Du thème bi, mais introduction la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko jox soxna soo xam ne saa yu ko xoolaan rek ne ko hey sa baay akamaa bañoon. Nee nañ baayam bu gisaan jullit bu tëdd day jël xeejam di ko def ci naq bi, di ko jam, di ko rukk-rukkal, di ko saaga ba yonentu ne ko xanaa xamoo ne mi ngi lay dégg. Waaw, nit ku génn àdduna loo ko wax mi ngi lay dégg, tontu la mënut.
Alquran wàcc tere ko ne ko hé, bàyyil di jëf leen, bàyyil di wàll yi bañee séq. Ndaw si ne ko bu la bañoon benn yoon bëgg naa la fukki yoon, bu la bañoon fukki yoon bëgg naa la téeméer yoon, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li jaar sa digganteeg baayam sa yoon nekku ci, yow digganteeg lam la mel ci yow loola la. Moo tax alquran lépp ay jàngale la. Wa in aaqabtum fa aaqibu nag, Yàlla ne la waa ji la tooñ fayu. Xam nga droit la kon. Ñaar bu toogee nga ñëw ne ko danga koo mbéj, ñu jàng texte bi, bu la nit mbéjee mbéj ko, mais bu la nit mbéjee doo ko mbéj. Bàyyi nee na ku ko dóor mu fayu, bàyyi ños te fayoo gën a métti. Moo tax alquran ne attention bi misli ma uqibtum bi, bu la nit dóoree fayu. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli, attention ci lu yem ni lim la mbéj, waaye bu mu la mbéj nga damm bëñam, déedéet. Mu demaat ba ca kanam muy firi loola misli gi, al aynu bil ayn wa sinnu bi sinn, dem ba naan wal qisaasu juróom, bët bët, làmmiñ làmmiñ, nangam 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 nangam. Moo tax alquran ñi koy firi bu koor jotee def ko këllëb yalwaanukaay, ñéppay firi alquran wala ñéppay jéem a firi alquran, te lu gën a jafee ni alquran, ndax dafay sëmbërtal yëf yi fii ba mu pare ñu dem ba ca kanam mu soog a indi détail bi. Xoolal rek, wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli laa wax ma uqibtum bi. Dégg nga de, mu ne lan la misli bi mooy al aynu bil aynu ba sinn bi sinn nanga gis ci beneen saar. Waaye wala in sabartum, beneen catégorie gi lay wax, bu ngeen muñee bañ a fayu, la huwa xayr. Allahu akbar. Moo muñ, moo ne inna Allaha maa sabirin. Kon ñaari façon yooyu li waa ji wax ne diiney catholique moo gën diiney l'islam, déedéet. Parce que su fekkoon ne droit bi wala décret bi wala loi bi mooy amoo droit fayu, kon Yàlla tooñ. Te moo ne fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, charran it yara. Waaye loolu taxumaa jóg. Sang bi daf ne sun ñaari maam yu baax yoo xamee ne seeni empreinte marqué na Sénégal, muy sunu maam Alxaaji Abdallahi Ñas Al Kabir, juddu vers 1845 ca Jolof. Baayam tudd Muhammad, juddu ca Jolof, maamam ca Jolof, maamaati maamam ca Jolof. Kon ay Jolof Jolof lañ, waaye nag taxu ñoo jóg tey. Mu am doomi ndeyam, xalaatam léppam tudd Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu. Kon war nañoo waxtaan tey ci Alxaaji Malick Sy ba pare wax lim bind, wax relation ak ni meloon ak maam Alxaaji Abdallah. Ñi nekk IFAN dañ ne ma ñun buñ demee Kaolack, buñ waxtaanut ak yow dañuy wax ay xuraafaat. Ma ne leen xuraafaat la bam naa naawee ca ngelaw laak ca géej gaag ëf koog yooyu. Ma ne leen jànguñu rek, ku jàngul dangaa war a wax boo maandoo, dangaa war a wax nag xawma rek, waaye xawma waaye nag foofu la fen commencé, te loolu la ko fee bëri. Xawma dara, jànguma waaye, déedéet, jànguma waaye moom dangaa war a noppi rek, waaye jànguma waaye, xawma waaye, loolu ci li yàq réew mi ci la bokk. Cheikhul Haaji Maalik Si radiyallahu anhu, gis naa ci benn rapport politique bu ñu defal gouverneur général Ahmed Khalifa mu baax mii moo ma ko wan, ne ko monsieur Malick Sy boo gisee muy taxaw monsieur Abdoulaye Niass pour dimbale ko, bëgg mu ñëw Kaolack wala ñëw jege ko wala ñëw Sénégal, parce que ñoom ñaar ñoo bokk par cousinage. Cousinage gi mu souligné ko ci benn trait, Mësuma dégg nit wax loolu, waaye maa gis rapport politique bu ñu bindal gouverneur général di ko wax Alaaji Malick, Cheikhul Hadji Malick, li muy sonn yëpp ci kii mbokkam la. Waaye benn waaye nee na ma tubaab bi ñooñu gën a xam suñu bopp. Kon ñaareel bi sunu baay mënuñ koo ñàkk tudd, xalifatul Haaji Muhammad, mooy taawu Alxaaji Abdullah. Bi muy taawam ba pare moo doonoon porte parole baayam Alxaaji Abdullah. Ngénte loo xamee ne Cheikhul Haaji Malick am na ko wala tudd, dana ko yëgal Alxaaji Abdullah, waaye sama baay mooy dem. Serigne Abdou Aziz Sy bu mag bu Cheikhul Haaji Malick, ngénteem la sama baay moo dem. Lii may wax sama jigéen bu ñuy wax Adja Roqi Ñas, doomu suma yaay Fatou Aminte, moo ma ko wax ne yaay moo ko nettali ne sama baay ba mu demee ci ngénteel Serigne Abdou Aziz bu Cheikhul Haaji Malick radiyallahu anhuma, ba mu ñëwee ba wàcc fas wa, baayam Alaaji Abdullah na ko Mamad, mu ne ko ah, mu ne ko kañ nga ñëw? Mu ne ko léegi. Mu ne ko ana waa Tiwaawoon? Mu ne ko ñanga fa. Mu ne ko yow day xam nga fi gan, waaye man day nóbbu moo ko. Mooy Faty Niass. Faty Niass mi ngi juddu 1904, ànd ak ni ñu ko xeet yi Serigne Abdou Aziz ñoo bokk. De ngay seet jamono jafe jooje rek dox mbokk jógee Kaolack waru fas dem ba Tiwaawan defaat ñëw. Ñooñu bokkuñ ci ñi Yàlla tëkku, wattaqullah alladi tasaaluuna bi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba, suratu nisaa azum. Maanaam am na ci ñun ci ñeseen surtout ñoo xamee ne note zéro, note éliminatoire la ñu am ci toppatoo mbokk. Cheikh Mahi Cissé, Mahi Ali Cissé, sama jarbaat, Yàlla Yàlla may ko fan wu gudd. Nee na ma nijaay, ma ne ah, mu ne ma yow de da nga gudd fan, ma ne ko amiin, mu ne ma yonent ko wax, yonent moo ne kuy defar ak mbokk di toppatoo mbokk da nga gudd fan. Waaye ngay seet gudd fan moo maanaam toppatoo mbokk moo tax ba mu ko yëgalee mu waru fasam dem ba Tiwaawan ñu tudd ko muy ñëw. Ndax loolu mooy benn yoonam? Déedéet. Beneen bi, Serigne Ahmad Iyane Sy, dama koy tudd lu bari ndax suma référence la. Benn waaye mas na maa wax ne boobu professeur la, yow référence ngay wax, ree la avec accent aigu, man prof français la. Xam nga di jaay ngandal. Ma ne ko waaye man li ma man ci français, yow genn wàll taar gi mënoo ko ci arab, man xaw ma accent aigu, accent chapeau ba ma rek. Waaw, référence la ree, yow re ngay wax. Serigne Ahmad Iyane Sy nee na sama baay sax bind na ko, baayam yónni na ko Tiwaawoon, dat ba nag lañ waxu. Mu toog ak Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, muy jàpp ci kanam sama baay Khalifa Niass. Mu ne ba mu paree Maodo di làmbatu yet bi, sama baay ne ko baay, mu ne ah, mu ne ko nattu bi, mu ne ko bu ko tuddee ci nattu, bu ko waxati nattu de, ni Yàlla def bët yi ba mënuma cee gis, bu ko defoon cër yëpp Malick am yaakaar.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah. Kooku day du wax kenn maa la yóbbu aljanna. Mu ne ni Yàlla def bët yi bu ko defoon cër yëpp kon Malick am yaakaar. Moo tax sama bàyyi ni ku sàmm la, ku ragal Yàlla la, ku mbaax la, ku nangu dogalab Yàlla la, moom Cheikhul Hadji Malick, sama bàyyi ko bind. Bokkut ak nag ñun Saalum Saalum dañ naan ne bu Yàlla wéyee Yonent wéy, ñu tudd kañ yaakaar wéy, xanaa nga muñ. Tegal la ci ne la ñàkk pexe pexe la. Ah, loolu bu Yàlla wéyee kan moo fi mën a ñëw? Yonent sax jaru ko. Tudd seenam suri ne la bu Yàlla wéyee, yonent bi wéy. Yonent bañ ko laajee muñ mooy asabru inda sadmatil ula. Mu ne muñ mooy ca dalin bu njëkk ba. Tëb sa doom ji dee, dafa accidenté, dee na ca yoon wa. Nga taxaw ne tekk ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ma ko joxoon, jël naa ko. Waaye jigéen ñi da ngay dégg way man bu may jëlee di ceeb bu ma lekk, moo ma daan fayal ndox, moo ma daan kiyal nangam. Moo tax man dëj bu ma dem damay tiit, parce que néew bi buñ ko tegee, yonent na def ne na ngeen seede diggante boroomam ak moom, même bu ndax dafa am malaaka muy taxaw di déglu li nit ñiy wax, mu waxe ko Yàlla. Déedéet, du Yàlla, du waxe Yàlla. Xam nga Yàlla bokkut ak doomu aadama. Gis nga, wóor na ma agent de renseignement mi ngi fii toog, man mi xam état. Bu paree nettali ko lu xew, Yàlla nag saa ñu nettali ko xam na lu xew. Waaye mbaax ak néew bi rek bu demee rek lañ wax rek la ko koy jox. Nee nañ ko bëggoon mbokk la, waaye moom moo tax ma joxe conseil nañuy wax mbub mii ma sol, bu ja sol moo ma ko jox, loolu ko nafa la, amul njëriñ. Lu ma mas a nangam moo ma ko jox, nañuy wax digganteem ak boroomam, même bu amul dossier booba ca la yàllay tenir compte ak considération atte kooka. Ndeysaan, sama baay dal di dem. Nee na itam toog naa Alaaji Maalik Si radiyallahu anhu. Mu ne bañ toogee Abdou Aziz war fasu mbege. Xam ngeen fasu mbege ak ngembal pooj, ni ko histoire waxee rek laa koy waxee. Mooy tuba yi gàtt rek. Ay boobu ay 7 at ak yooyu lay am. Cheikhul Haaji Malick ne ko xam nga këleem xale baleem? Sama bàyyi ne ko yaakaar naa sa doom la de. Mu ne mu koy muy joxoñ gone gi di wax, di wax, di indi ay adjectif yu bëree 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 bëri. Fii du waxukaayam. Man nag day dem ba ci kanam damay censurer. Dégg nga, ndax toute la vérité n'est pas bonne à dire. Waaw, damay di wax ci sëñ Abdou te booba dalagul jàng nii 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 naa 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 naa. Sëñ Abdou Aziz Sy ñëw na fa 1954. Soo bàyyi ne ko Abdou Aziz, mu ne ñas. Mu ne Abdou Aziz, mu ne ñas. Man moo tax moom laay roy bu ma demee Touba, kilifa yi buñ ne ma sëñ ñaseen, ma ne Mbàkke. Waaw, ma ne Mbàkke. Mu ne ko ah, subhaanalladi asra mokkal nga ko? Mu ne ko waaw ñas. Mu ne ko taril subhaanalladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Bu ma continuer da ngeen koy xam te bugguma ngeen xam ko. Soo bàyyi ne ko Aziz, mu ne ha, mu ne ko boo demee nga bind ko nangami yoon, nangam, waxuma nangam de, nangami yoon nga sëlmoo ko, kenn du la ommat li des ci sa dund gi. Li ma yor man dama koy jaay. Dégg nga de? Mu ne ko boo demee nga bind ko, ndax sa baay mu jéewutoon ay bët, waaye boo ko defee loola du la dal. Kon noonu la ñu nekkee ba Alhaji Abdoulaye Niass, Baye Niass moo ne ma 1967 ma koy présenté Mansour Sy Dabakh. Mansour Sy mooy rakki Maodo, moo war a topp ci Maodo. Ñun bi ñuy dem Maroc 65 boobu 14 at la am.
Mu ne ma ñaar ñu war a ànd war a juboo yéen ñii la, ndax kii maamam di Cheikhul Hadji Malick dimbale woon na lool sa maam, ca booba sa maam soxla na ndimbal la. Wax ji bàyyi ñu su ma ko nettali ci moom. Mag ñi alquran ja fa nekkoon mi ngi fi ba tey. Turu Yàlla yi am qawiyun, sëf tawiqun, say jëkka siisun, xaw ma nangam ak nangam, li ñuy tuddee ismullaahi laazam yépp a ngi fi. Mais lu tax mag ñi buñ newoon nii rek Yàlla nangu, ñun buñ ñaanee dara mooy problème ba ca poto ba, fii mu jógee dem ca poto ba, disjoncteur boobu am na noo xamee ne ni nga war a mel boo ko melut ñu coupé la, yow foofa doo fa àgg. Est-ce que dégg nga li ma wax? Ni waaw, Yàlla ne ud'uuni la ci tegu astajib lakum. Est-ce que danañ oo Yàlla, danañ ñaan Yàlla? Ud'uuni mooy ñaan leen ma, ordre la. Est-ce que danañ ñaan Yàlla? Déedéet. Boo dalee ne suma sëriñ baa tax te Yàllaa la jox loola, jaarale ko ci kooku nangam nangam ba pare nga fay fàtte Yàlla ne saa sang ba wala nii wala naa baax na, waaye sabab bi, waaye ki def yëf yi nga tudd ko cité ko mooy Yàlla, mooy ud'uuni astajib lakum. Benn gouverneur wala sous-préfet day ñëw ci dëkk bi ne suma porte ubbil naa ko ñëpp, waaye dana am ñoo xamee ne danañ demandé audience ba tey waaye duñ ko gis. Dégg ngeen wax ji de, mooy ud'uuni astajib lakum. Mag ñi yéy nente Cheikhul Hadji Malick gis na maam El Hadji Abdoulaye mi ngi sonn, loolu laa ko mën a waxee. Dëkk bu mu dem ñu génne ko, tubaab bi bañ ko génne ko, ba mu génn Sénégal dem ci territoire Gambie. Baye Niass moo ne ma def na fa 14 at. Baye Niass moo ne ma képp koo xamee ne man mii maa la mag, Gambie nga juddoo. Loolu leer na. Koo xam ne man mii maa la mag, Gambie nga juddoo. Cheikh El Hadji Malick noonam yi ne dafa d'accord nag tubaab bi def nii def naa ne dañoo def rek. Moom il a fait une guerre diplomatique, fexe na ba jubóog tubaab bi. Gis nga lan la liy waral loolu muy zaawiyam bii ci biir Ndakaaru dend ak palais gouverneur général muy président de la République, mu dend ak église bi. Église bi ñu autorisé ko keleng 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 yooyu, moom ñu ne ko noddu c'est interdit, noddu c'est interdit. Mu ne d'accord, samp zaawiya. Moo tax karaama palpable, karaama moom karaama palpable la, mooy lu ñuy duut baaraam di ko laal. Moom Cheikhul Hadji Malick nga dem ba ca Ndar, nga xam ne ba may taalibe nekkoon naa ko, lu ma yóbbuwoon Ndar may jàngi, Alaaji Ibrahima ma kas dóor ma, ma mer sàcc suma dépassu yaay, soxnaam si ñuy wax Daadu Géey rek laa tàggu woon, jël suma yére toog ba fajar, ma dem gaar ba wàcc Ndar vers 6 heures ci jamono yu sedd, xaw ma fa kenn, may fanaan ci banc yi, ñu may sarax mbiskit ak ay mburoog ay yooyu. Ba ñetteelu fan bi ma génn gis sama baay, mu dóor ma yetam woowu ne ma Ibnu Arab muñal rek dëng fu bég de. Allahu akbar. Ibnu Arab boobu dellu si fi di fi professeur, dellu si ba mujj gi ñu dem ba buy gàmmo la crème la ña tax ñu naan Ndar nekk ca tànt ba. Dégg nga de, foo ne Arabi ña ñu ne te muy mocci bëñ. Moo tax gis nga suma bëñ ni mel, Ahmed Khalifa Niass yóbbu ma ci benn clinique boo xamee ne ticket bi 100 000 francs la, 100 000. Moo tax réew bi am nañu bëri xaalis, dama def dama foog ne kenn du fa ne, waaye Wallahi lazim, kenn du fa ne. Waaye waa ji day delloo sax ay nit ca duñ sant Yàlla mukk. Moo tax bu ma dégloo ñi ci rajo bi, ñi ci rajo bi, réew mi dañoo ñàkk, dañoo nii, dañ lay tiital ba da ngay yaakaar ne Sénégal nangam. Ñooñu day bëgguñ seen réew, ñooñu day ñoo yelloo ñi ñuy dénoncé. Waruñ leen a dénoncé, ñoom la ñépp war a dénoncé, ndax dañuy décourager nit ñi. Boo gisee ñu naan liberté d'expression wala liberté de la presse, parenthèse la nag, danaa ko tëj. Liberté de la presse ak la ñuy tuddee ñoom démocratie, démocratie ñoom laa wax wala bulu démocratie waruñ koo jëlee France indi ko Dakar. Yonent mu ne ku janoo ab yonent wala kenn ci sa ñaari waajur yi, muy conjonction coordination, du noonu la, boo ko xasee wala nga saaga ko, lam tashum raihatal janna aw kama qaal. Mu ne boo saagaa ab yonent wala nga saaga kenn ci sa ñaari waajur yi, xetuk aljanna du la xeeñ. Fii c'est interdit. Fee nag yéen ñi jàng tubaab, dégg naa tubaab baay ji wala ndey ji day wax, mu ne ko timman, mu ne non dara. Waaw, te tubaab it def yaramu neen, doxee ko nangam, du dara ci moom. Ñin nañ ko ba boo demee fa. Moo tax mag ñi daan wax ne jàng tubaab taxut a nekk tubaab. Bàyyi ña dafa mas a wax jógal gunge ma, fekk costume laa sol. Ma ne ko ma summi ko sol yére yi, te mi ngi furwaase, te moom ku bëggoon lu baax la. Ma ñëw, mu ne ma yow ana la nga soloon? Ma ne ko yére tubaab la. Mu ne ma yére tubaab lu ca ne, lu ca ne. Sol yére jàng tubaab taxut a nekk tubaab. Nekk tubaab mooy li aay, mais sol yére tubaab aayut. Xoolal boobu leçon ba ni mu koy jàngalee. Moo tax ma ne yonent bi ne Yàlla du tenir compte ni considération. Sëriñ bi kaalaw ñu topp naan bu leen ko jox lu ko, bàyyi leen ko muy kii nangam nangam, ak ki sol jean bu xotteeku bi bind ci "I love you", nga ne "you love me". Mën naa am sax borom jean bu xotteeku bi, mën naa am sax Yàlla gën yonent wax de, ëpp la cër ci Yàlla. Benn waaye bu ñuy wax Murtada Thiam ñoo nekkoon di jàng Maroc, Kaolack la dëkk, Medina Baye. Mu dem ENAM, man ma déposé ENAM, ñu delloo ma ko, ne ma lettre littérature nga am, la rhétorique arabe, kon du dugg ENAM. Loolu tax def mu ENAM. Civilisé lool nag, wàcc ci otoom, benn dof wala ku mel ni dof rek daw rek jox ko loxo, ne ko salaamaaleykum. Mu xool ko ak yére mi rek, mu ne ko sawa sawa. Mu ne ko yaa ngi amee jabar joo xam ne bu dul pël di naar, yaa ngi koy bëgg a utal wujj. Boo ko utalee wujj, teraanga joo amoon danga ko ñàkk. Si si, ma femme est une marocaine. Ñëw mu ne ma femme est une marocaine. Au lieu mu wax ko dara, mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko màngasiinu àdduna bi yépp, caabi ji dof bii la ko Yàlla dénk. Mu dugg biir ENAM di ko sàkkal seede gi, ana fu mu taxawoon mër gisatu ko. Moo tax sama bàyyi ne wal kashfu qad qiila, waxu ko de, moo tax mu ne qad qiila, qiila la wax. Haydul awliyaai te sax fa maa tamiilu dahran lahu ahlul inaayat. Pourquoi? Parce que iz laa yubaaluuna bi dunya wa zinatiha bal qasduhum naylu ixlaasi al ibadat. Est-ce que Xalifa Ñas mu ne wal kashfu, wuññi sa bopp na ne nii di wanew naan nii naa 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 xat xiila nee nañu du man de. Bu duutoon way dafa bëggoon wax mislu haydin ladal awliya, loolu bëggoon wax. Mais bu ko waxee way wi day dem. Moo tax mu ne xat xiila, ulamaawu tasawuf nee nañ Koo gis muy nangama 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 nangam, sëriñ buy jaay boppam bu muy gàmm, xam nga ni muy waxee, waaye ba mu amee problème ñëw ca man, ma kiyel ko kii.